Gis ba yéen ñeneen ñëpp lan lay message. Ñëpp ñu la ñuy suivre. Fii mooy bombe bi. Tribune yéen kaay nag tey bombe la indi moom. Li info la boo xam ni mën na taal réew mi ah.
Waaw.
Eh daa Simon. Simon.
Waaw.
Tey jii nii. Gayeen yi. Faaleen yi. Ñangeen yi. Mengeen yi. Jaañeen yi. Ndooyeen yi. Dañuy génn ci mbedd bi.
Sénégal a ngoog.
Lii moom Lii moom maa la ko wax moom, ndax nag li Tribune xëyee tax li fa naan fan jëm a tax.
ñooñu ñëpp moom Sénégal la.
Waaw, fa ngeen jëm.
Li Tribune xëyee moo tax.
Te fa ngeen jëm de moom.
Yéen kaay des médias bi nee na.
Waaw.
Ñi ngi jëm nag ci yokku nag njëgum ceeb. Yéen kaay bi nee na. Ñi ngi jëm nag ci yokkum njëgum ceeb. La tax ma ne nag info buy taal réew mi la, ñooñu moom buñ ko yëgee faw réew mi yëngu. Gouvernement bi nag ay taxe la daal di yokkaat, maanaam daf taxe yi gonxee woon dindi ko, da ko defaat ci riz ordinaire bi. Riz ordinaire bi nag naa ci ñëw, ndax nee nañu askan wi ñu ci ëpp moom lañu jëfandikoo. Conséquence bu njëkk bu plan bu redressement bi mi ngi nii, mooy 100 boo jël 10 ya nga xam ni te roqi woon nañ ko ci njëgum ceeb la, yokkaat nañu ko muy riz brisé bi. Exigence su FMI nag la ñu bëgg satisfaire, ndax FMI nag dafa ni Sénégal ngir nga mën yenn yi sa réew, ngir nga mën a fay salaire, def yeneen ak yeneen, il faut yenn taxes yi daal di ñëwaat, rawatina nag yenn subvention yi nga tàbbal ko géej. Tàmbali nañ koo gis nag. Yenn kaay des médias bi nee na ak li nga xam ni moom moo di nag yokkum njëg ci subvention 10 % ci li nga xam ni moom moo di njëgub ceeb bi, yokku goo xam ne nag kon dëgg-dëgg. Yenn kaay des médias bi nee na ceeb bi yokku na, waaye askan wi seenu souffrance dina yokk ci kàttanu borom bi. Xanaa muñ rek ak dëfal.
Ah nag.
Xanaa muñ rek ak dëfal.
Kay fu mu nekk nii kay muñ nañ ba suñu.
Ah, Muñ ak dëfal.
muñu kay del.
Ndax nag Tribune nee na.
Waaw.
Yaayee jooy doo dem da laa fi gis. Waaye yaayee jooy ceeb bi moom muy yokk rek. Yokku nañ njëgum ceeb bi, souffrance su ménage yi nga xam ne yokku nañ ko, rawatina ménage yi nga xam ne jamono ji ñu ngi ñàkk joo xam ni maar day taal yi, réew mi metti na, poche yi nee nañu fëq na. Tribune nee na ceeb yokku na, askan wi neen duñ ko nangu tey, duñ ko nangoo ak lu mën a am. Yéen kaay bi des médias bi moom ne yokk am na moom, dañ koy nangu, duñ ko nangu, day am du am. Yokku na.
Mais waa ji ki ñu teg sànq élément, mais lu leer nañ ni mit la. Nee na leen ceeb bi bu yokkoo, ñun mënuñu leen rassurer ne bu ñu dindee taxe bi delloowaat ko ci ñun, mënuñu leen rassurer ne ni dañ leen di jaay li ñu leen doon jaay, parce que du ñu jaay à perte.
Du ñu jaay perte.
Wax na ko ci élément bi.
Ah, taxe bu yokkoo forcément dafay feeñ ci prix bi.
Loi marché bi la, loi marché bi la.
Day feeñ ci prix bi, loolu foofu la par force la. Yéen kaay bi des médias bi nee na Moustapha Diakhaté noppul de. Thierno Alassane Sall moom mbubu enquêteur la rango, maa ngi ciy ñëw.
Mais wax na dëgg.
Et mbubbu enquêteur la sol. Bëggoon naa chimère nag générique gu way, générique gu film boobu, enquête criminelle dën dën, ñu tegal ma ko su may dem ci Thierno.
bu enquête
Ndax Thierno enquête criminelle xamoo ko?
Enquête criminelle.
Benn film la.
Pourtant.
Thierno nag nee na investigation la ne.
Waaw, si.
Léegi bëgg naa bu ñu demee Les Échos, ñu tegal ma ding ding ding. Thierno day enquête te man damaa bëgg dugg ci enquête u Thierno bi. Thierno nag ma nga ca diggum coowal ASER Santander la, naa ci ñëw. 37 milliards ya lay topp, maa ngi cay ñëw. Moustapha Diakhaté daal dinay défier procureur Ibrahima Ndoye, waaye attaqué na Ousmane Sonko ba maar day taali. Moom Moustapha Diakhaté, gannaaw 50 fan yoo xam ne def na ca kaso ba, yéen kaay des médias bi nee na ba 1000 ay tëj, maanaam 1000 mandat de dépôt bu amee, Moustapha nee na moom day wax Diakhaté Kabéyir du noppi. Nee na Ousmane Sonko nag mooy premier ministre bu Sénégal boo xam ni moo njëkk taxaw ne président amul benn autorité. Nangu tëjam tey, nangu ko ëllëg. Yéen kaay bi nee na Amadou Ba nee dafa bëgg ñi nga xam ne ñoo faatu ñu wéy di leen àtte. Beneenu absurdité boo xam ne Pastef moo ko def. Moom Madiambal Diagne nag di ko naqarlu, jàpp ne Amadou Ba nag moom moo di koo xam ni moo gën a dangereux ci waa ci gars yi, ci li nga xam ni moom moo di république bi, waaye tam ci état bu réewum Sénégal. Waaye liste bi ña ngay bëgg la nga xam ni moom moo di loi anti tabac ñoom ñëpp.
Li muy wax noonu de moom, nit ki du faatu nga dem sulli ko naan balaa ngay jël bien kiyam kay, xanaa day fekk nga mun mu coupable ba pare.
Ñu àtte ko pare.
Sax il a parlé de présumé.
Waaw.
Koo xam ne dañoo njortu rek. Yàlla dogal nga faatu ci diggante bi. Ñu war a topp sa njaboot pour mu rembourser alal yoo xam ne dañoo njort.
Oui.
C'est grave.
Sud Quotidien nee na Sonko la mu diggee woon ma nga ca de, révision yu contrat pétrolier yi, gazier yi ak minier yi. Yéen kaay bi nee na Ousmane Sonko moo ko diggoon askan wi, te it moom Ousmane Sonko fas na yéene soobu ca. Le Soleil yéene kaay nee na état bi fi mu toll nii, carte yi nga xam ne séddale woon nañ ko. Bëggoon naa carte yi ñu teg ko fii. Nee na ñu ne woon tani ji wasaana, nee na ñu commencé waat à zéro.
Wala Teguñu woon benn commission.
Pour négocier contrat.
Jotaay donkaasi gi ngir Sénégal.
Amantu.
Bopp bu ubbeeku ngir Sénégal.
Amantu.
Milliards yokku ngir Sénégal.
Waaw, ma ne teguñu woon benn commission ñoom pour ne dañuy xoolaat contrat yi. Déggoo ko fi woon. Léegi dañuy wax loolu la ñuy waxaat encore di ko bamtuwaat. Ma defoon ne dañoo war a ñëw ne ñu commission bi lii la wax ci contrat yi.
Ak lii la liggéey.
Lii la andi. Vraiment mooy li may wax rek. Dem wax nañ ko conseil des ministres bi ñuy doog a falu.
Dañuy wax ne annoncé woon nañ ko.
Waaw.
Waaye da nga bëgg ñu ne tey jii nii lan annoncé woon lii leen ci def ci liggéey.
Non, xam nga fii laa ko waxee woon. Boo xoolee commission boobu, benn inspecteur des impôts à la retraite moo ko jiite. Est-ce que kooku am na outillage nécessaire yi ñu nekk ci commission bi? Est-ce que am nañ outillage yi pour saytu contrat? Parce que multinationales yi ngay jànkoonteeg ñoom ay équipes yu baax a baax a baax. Am ay budget ba doy doy lay. Mais encore une fois, Ousmane Sonko daf ñu doon wax ay wax yu leer temps yi muy nekk opposition ci pétrole bi. Li mu doon wax dafa jàpp ne leer na. Mais loolu laa bëgg ñu teg ko sur la table, ñu xam lu ciy dëgg ak lu ci dul dëgg, parce que nee nañu 10 % lañ ciy am. Nee na ba faloo dañuy renégocier contrat bi, dugal ci kees gi ay milliers de milliards. Mi ngi ko waxee Saint-Louis 2019. Dafa dem waxaat na livre ba mu bindoon ci pétrole. Mais loolu mu waxoon ci pétrole bi, na ko tegaat ñu xam, ñu réactualiser ko, nga xam ne lu ci bëri doon wax du dëgg. Lii mooy la vérité. Asma, kii nu mu tuddati, kii nu mu tuddati, soxna si.
L'Enquête quotidien nee na yooyu la contrat yi ngi ciy ñëw de. Contrat yi dañ ko bëgg a yeesalaat, te Ousmane Sonko ci boppam moo xamle ni dinañ yeesalaat contrat yooyu. L'évidence yéen kaay nee na ci yeesalu contrat la ñu nekk ci réew mi, waaye bu Eiffage bii nañ ko leeral. Nee na contrat autoroute à péage bi.
Autoroute boo xam ne mais.
Ah waaw, nee na yokku nañ ko sax ba 25 %, waaye nag comme dañu ne yu mine gi pétrole yi moom dafa tuuti, kon bu Eiffage bii bu ñu yokk war nañ ko yëraat, saytu ko, Sénégal am ca leneen lu gën a rëy, ndax ba 2044 la contrat bi jëm.
Mais non, 25, mais Eiffage am na avenant. État du Sénégal am na avenant boo xam ne dañ ko signé woon. Bon, c'est l'ancien régime bien sûr. Boo xam ne dañ ko signé woon pour yokkaat ko.
Ah, Mansour Faye.
Mais wax ji moom mooy Eiffage moom, autoroute bi moom dañ ko war a lijjanti. Parce que mënuñoo nekk ci autoroute boo xam ne da ngay fayloo nit ñi ba pare muy am embouteillage. Tamit loolu mënta ne.
Le Point Actu nee na gouvernement gu yees, xam nga annoncé na nag ab remaniement nag, ku ne mën naa bokk, waaye yéen kaay bi nee na Déthié Fall ña ngi ko cay xeeñcu, Malick Gakou ña ngi ko cay xeeñcu, waaye yéen kaay bi nee na Cheikh Tidiane Youm mii it ña ngi koy xeeñcu ci gouvernement gi nga xam ne gu yees gu war a taxawal la. L'Observateur dafa ñëwaat ci coowal dëgg-dëgg Thierno Ndombali. Yéen kaay bi nee na coow la ma nga njëkkee ci Baydikan mi nga xam ne moo déposé plainte, waaye coow li nag tey ma nga mujjee ci maître Seydou Diagne mi nga xam ne avocat Thierno Ndombala, mu xam leen dina def ab plainte boo xam ne extorsion de fonds la, waaye itam ña nga xam ne dañ coo wax kàddu yoo xam ne dëgguwul. Yéen kaay bi nee na coow li ma ngay leeral ci sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru, ndax moom képp dong moo mën a leeral dëgg-dëgg mbir yi nga xam ne laale na coowal Thierno Ndombali. Lu mën a am daal, ay versement yoo xam ni dafa teexel ci 50 million ci bor boo xam ne egg na ci 1 milliard, 1 milliard ak 600 million la. Docteur El Hadji Doucouré nee na.
Affaire bii nii.
Nee na ñi ngi xeeb sibiru di paludisme, mais mi ngi def ravage ci réew mi. Waaye ñeenti couple yi nga xam ne ñu nga woon salit, yéen kaay bi ñëw na ci, maa ngi koy denc ba tës. Yéen kaay bi nee na Barthélémy Dias, Thierno Bocoum ñi ngi taxawal ab large front boo xam ne nii bu opposition bi la ngir dal ci kaw gars yi. Waaye yéen kaay bi nee na dama annoncé woon ne dañoo bëgg jël ay vacances. Réew mi metti na, terewul vacances a ngi am. La koy firndeel moo di tey jii nii, tey bisu tey, nee na conseil des ministres du am. Les Échos wax na ko, te nee na day dëggal la mu waxoon ci ne gars yi nee na réew mi metti na, terewul ña ngay jël ay vacances. Les Échos nee na Thierno Alassane Sall nag mi ngi ci enquête bi. Thierno Alassane Sall dem na ca banque ba. Thierno Alassane Sall dem na ci congrès député ya. Thierno Alassane Sall ma ngay topp lu 37 milliards projet ASER AEPO bi. Yéen kaay bi nee na ab enquête politique, technique ak éthique moom la ci war a amal. Thierno Alassane Sall nee na dina wéyal investigation yi, du ci bàyyi dara, ndax dafa bëgg a xam xaalis boobee nga xam ne moo jógee Espagne dugg ci réew mi, kan moo ko jël, kan moo ci bénéficié wu, fan la jaar, ak xaalis bi nag dëgg-dëgg lees waxul gin ciy bañ lu ko waral.
Mais wax ji moo dina Assemblée nationale, lii Thierno Alassane Sall di def moo ci waroon ubbi enquête parlementaire. Loolu moom mooy dëgg, parce que mbir mi coow li dafa taxaw, te ñoom ba léegi nii lu leer li ñu ci war a wax waxuñu ko ci. Parce que xaalisu Sénégal dafa dem ci ñi nga xam ne moom mooy EPC po ki Espagne boobu noonu.
Espagnol yi.
Mais xaalis boobu ba mu duggee ci ñoom, ñu war ci fay ay prime, war ci fay yenn yi balaa ñuy tàmbali li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Ana xaalis boobu ak assurance bi? Thierno Alassane Sall loolu la leen di laaj. Directeur bi ne wéy dañoo amoon, dañ ko échéance bi dañ ko yokkoon ak dañ ko wàññi di lam-laame. Mais wax ji moo di ne enquête parlementaire la waroon am, gars yi dem lijjanti fan la xaalisu Sénégal dugg.
Walf Quotidien nee na Opposition bi ne dañ leen woowoon ci dialogue national. Yenn ci opposition bi décliné, yenn ci opposition bi dem, waaye opposition boobee dem. Laaj ba mooy ndax ñi décliné yayuñu leen, ndax tey jii nag.
Waxoon naa leen ko fi de. Am nañ raison kay.
Ña ngay dal ci kaw.
Ñu ngi takk rajo di kaas.
dialogue bi de. Ndax nee na dañ leen woo ni leen ñu waxtaane réew mi, ñu am ñoom it seen xalaat ci réew mi, wax ko président. Nee na conclusion yi nga xam ni def nañ ko sax, dafa am loo xam ni dañ ko cee beccee, dañu présenté conclusion ba sax, nee nañ daanaka doyuñu leen, du ñëpp leen doy. Opposition bi nag bind na bataaxal président Diomaye, jàkkaarloog président Diomaye, ne ko document boobu nga xam ne jox nañ la ko yeggul, te document boobee ñu la jox nag du ñëpp ñoom ñoo ci ànd.
Le président
Moom opposition bee ci Vox Populi mi ngi nii, moom mi nga xam ne moo participé ci dialogue bi, nee na nag dañoo jébbale rapport boo xam ne yeggul, consensuel wul, parce que ñëpp ànduñ ci, ab groupe boo xam ne nag représentatiful, ndax du ñëpp ñoo ànd yónni ñi nga xam ni ñoo demoon jébbal président rapport bi. Waaye dafa am yoo xam ne lan daan wax teg mbagg, dafa am lu ñu déggoo woon loo xam ne day ñoŋal démocratie, te ba nii nee nu gisuñu ko ca lañu jébbal président, te loolee nag dañoo jàpp ne ab seppi da caa am.
Soxna Mantou. Le président Diomaye est très politique. Réussir na fexe ba investisseurs yi mu wan leen ne Sénégal am na jàmm à travers dialogue bi. Ak ñu bëri ñi nga xamante ni moom ay ragal la, ñemewuñu opposé wu. Ñu ñëw foofu profité ci jàmm nañ ñooy quoi. Donc man je crois que waxu dialogue bi, pour nga déggaat ko sax du bëri.
Ma ngoog, Le Quotidien, Le Quotidien dafa ñëw ci Moustapha Diakhaté mi nga xam ne dugg na ci arène bi. Moustapha Diakhaté, lépp loo xam ne bant la, këyit la, morceau la, taal na ni ko niki démb. Nee na dese na ko 998 ci ay mandat de dépôt, ndax Moustapha moom nee na du bàyyi te du noppi. Las yéen kaay moom la xëyee, mooy Moustapha xam ne lu ko jege rek ni ki démb taal na ko ngir naqarlu dëgg dëgg la nga xam ne moom moo di coow li. Sénégalais yi nekk ca Mauritanie sonn nañ. Ni ki démb jàpp nañ ca xale bu jigéen ak yeneen juróom-ñetti sénégalais yoo xam ne dañ doon jéggi frontière ngir ñibbisi, waaye gisul ñoom ci carte séjour, ñu jàpp leen. Yaayu kenn ci ñoom moom moo di alerte ni ki noonu, waaye jooyu opposition ba demoon ca dialogue ba, jooy ya, jooy yi mi ngi nii suuf saa.
Yaay nañ leen de.
Nee na ña ngay jooy.
Dialogue ba ci boppam moo amul woon njëriñ. C'était ni le moment ni le lieu. Ah oui.
Ah, ña ngay jooy de.
Waxoon nañ leen ko, jarul woon di dialogue.
Source nee na ña ngay jooy de.
Dialogue économique googu Ousmane Sonko waxoon, loolu la dëkk bi amoon problème, loolu nañu waroon waxtaane. Mais ay mbirum faloog ay mbirum nangam ak nangam ci ñoom.
Ñëppay jooy nag. Am na si ñoo xam ne ñoom dañoo jaare foofu pour toog de, toog ànd ak gars yi. Ah, moom laa doon wax sànq.
Maasale.
Voilà.
C'est bon.